Man suma tur Mamadou Dioum, truck driver la, chauffeur la. Suma oto bay taxaw fi. Ñëw nañ fi sant Yàlla, waaye coono bu nekk dund nañ ko fi. Chauffeur yi fii feebar nañ, sonn nañ fi, am na ñoo xam ne tëdd nañ fi hôpital. Lu ne dund nañ ko, dund bu métti bu nekk gars yi dund nañ ko fi, waaye lépp sant Yàlla. Waa dëkk bi nag nit ñu baax leen, dañ jullite, parce que cotisé ñu fii xaalis may ñu ñun chauffeur yi, togga nañ fi lekk may ñu lu mus ay 6 fukki bool ak juróom may nañ ñu ko fii. Ndimbal buñ coono buñ fi am, chauffeur yi ñoo ñuy jàppale, waa dëkk bi ñoo ñuy jàppale. Suñu apprenti feebar nañ, ñun dañ ñëw pour dooleel Afrique. Waaw, ñun ñëw pour politique, ñun dañuy liggéey pour lu yokku Afrique doole, dimbale ñëpp, muy police, muy gendarme, muy lu munti nekk, parce que gannaaw Yàlla ak yonante bi, tey koo gis mu am li ko neex, chauffeur camion waa daw. Corona bu mu commencé ba léegi, ñun chauffeur camion ñu ngee daw, ñu ngee dund lu ne. Bu doon corona day rey ñun, rey nañu ak ñun ak suñu njaboot. Ñun dañuy dem fu nekk ci Afrique, ñëw buuxante ak suñu njaboot. Loolu rek beneen affaire la. Waaye ñëw nañ fi, am na ñoo xam ne am nañ fi 5 mois, 3 mois, 4 mois. Vraiment ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ñu ak ndimbal, ñu ubbil ñu frontière bi. Ñun liggéey moo ñu tax a jóg. Ñun ñëwuñ pour campagne, ñëwuñ pour opposant lii. Ñun luy dooleel Afrique lañ bëgga. Li ma doon ñaan nag, aduna bi dégg ñu, CEDEAO ak fu munti waaye munti nekk, nañ ñu dimbale ngir Yàlla ak yonent bi, ñu ubbil ñu frontière bi, ñu wàccee bagage yi.
Frontière Guinée.
Frontière Guinée ak Sénégal ak however fu munti nekk frontière yi, ñu mun a dugg a Guinée. Yebuñ lu bon, yebuñ ngànnaayu. Ñun luñ yeb marchandise luy dundal doomi Guinée ak lu ñuy dooleel ñun africain, ñun loolu lañ yenu. Ñu ngi ñaan Yàlla nag ngir Yàlla ak yonent bi, nañu gaay dimbale, ñu ubbil ñu frontière bi. Wasalaam, lii laa am li ma doon ñaan.